بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu gi koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral ci ñun ñu topp ko. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Ñu dellu si ci jotaay bii di jotaay settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Démb ñu tàmbali woon saar wi di Suratu Tuur, ba taxawoon ci laaya 16. Ñu wara woy foofa bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Ibtada'na fima mada hadihi sura, ala wa hiya suratu Tuur, ila al-ayati 16. Qala Allahu jalla wa ala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في جنات ونعيم، فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون. يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. Ci li weesu, gannaaw bi nga xamee ne Borom bi tabaraka wa taala waat na ci mbir yi mu waat ci tàmbali saar wi, dañu waxoon ci lu màgg liit mu tax muy waat, muy bis bu màgg bi nga xam ne te mooy bisu dekki, yéefar yi di ko weddi, bis boo xam ne Dina ci fay jaami seeni jëf. Mu waat ne bis booba day luy am la, luy nekk la, luy ñëw la. Mbugal moom fay mbugal ña ko weddi woon lu am la, luy nekk la. Inna adaaba rabbika la waaqi, ma lahu min daafi. Su mbugalum boroom day luy am la, amul lenn lu ko mën a tee am. Mu wax ci melokaani way weddi yooyu, waaye ni ko Alquran baaxoo saa su ne, saa su waxee ci waa sawara wax ci waa aljana. Ndax moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam arsalahu Allahu azza wa jalla bashiran wa nadira. Borom bi tabaraka wa taala da ko yónni muy bégalaate di xuppaate. Alquran dafay bégale di xuppe, ñaari la boole. Loolu bokk ci maani almathani. Almathani ay tuthanna fihi alwacdu walwaciid waljannatu wannaar. Nekkul loo xam ne xuppaate kepp la wala bégalaate kese. Yeesaay nga dégg ci ñenn ñi, boo waxee lu jëm ci sawara mbaa lu jëm ci mbugalum borom bi tabaraka wa taala, ñu ne la dangeen war a bégal nit ñi, yéen da ngeen tiital nit ñi rek. Fekk du noonu. Alquran moom bégale la ak xuppe. Yenn saay sax ci jenn laaya borom bi tabaraka wa taala dajale ko ci. Am ci même aaya bi mu xupp la ci waaye bégal la ci, maanaam mu tiit loola ci, xemem loola ci. Ndax bi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ la laajee day xamal leen ne sa borom day mbugalam lu tar la, waaye it ku mën a jéggale la, ku mën a jéggale la, waaye mbugalam it lu tar la. Kon ñaar yooyu lay dajale, du bégalaate kese kese kese, waaye du xuppaate kese. Kon ci laaya ji weesu wax na ci sawara, melokaani waa sawara, ne lii da leen ko fay ndax seeni jëf la woon, innama tujzawna ma kuntum taamaluun. Ci la wëlbatikoo nag ci geneen wàll gi, inna almuttaqina fi jannati wa naim. Idan ba'da an intaha aw taxaddata an ahli alcadaab wa annahum juuzu bisababi qubxi ficaalihim, intaqala ila almuqaabil wa hum almuttaquun, fa qaala inna almuttaqina fi jannatin wa naim. Qaala alallaamatu as-Sa'di rahimahullah: lamma dakara taala cuqubata almukadibin dakara naima almuttaqin liyajmaca bayna altargibi waltarhib, fatakunu alqulubu bayna alxawfi walraja. Faw nit ki dajale ñaar yooyu. Ne Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ci mbugalu way weddi yi ñi weddi, fii daf see tudd xéewalu ñi ko ragal, ngir nee na ngir mu dajale diggante xemem loo ak xuppaate. Xemem loola waaye xupp la. Xol yi di nekk ci diggante xawf ak arraja, di tiit waaye di yaakaar, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee ne mooy ñaari laaf yi nga xam ne ci la jaam bi di naawee di jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Benn bu ci damm rek du dem. Faw équilibre am bayna al xawfi war raja, diggante tiit ak di ragal borom bi tabaraka wa taala waaye di ko yaakaar. Boo tiitee ba mu ëpp ba amoo lenn ci yaakaar, dangay alku. Waaye boo yaakaaree yaakaar bu ëpp ba naagu ba dara ci tiit newul ci yow, dangay alku, ngay sànku.
Kon wàll wu ci nekk am na aw nit ñu sànku ñu jaar foofa. Waaye li ñuy tuddee alwasatiya dafa baax ci lu nekk. Ahlu sunna wal jamaa nekk ñoo xam ne ñu diggu doomu lañ. Wa kadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Faw nit ki am équilibre ci diggante tiit ak yaakaar. Kon fii mu ne inna almuttaqina ay li rabbihim alladina ittaqaw saxatahu wa cadaabah bi ficli asbaabih min imtithaali al awaamir wa ijtinaabi annawahi. Ñi nga xam ne ñoo ko ragal day, te nee na ragal googu ñuy ragal Borom bi tabaraka wa taala mooy ñu wattu li nga xam ne mooy mbugalam. Loolu mooy at taqwa, nga def kiiraay ak lu dox sa digganteeg mbugalu Borom bi tabaraka wa taala ci sabablu. Nee na sabablu googu nag mooy def liñ la digal, moytu sori liñ la tere. Loolu mooy at taqwa. Bari waat na luñ koy wax, maanaam at taqwa. Wata kenn ci asalafu saalih xamal na ko moroomam ci bam ko ne, bam ko laajee lan mooy at taqwa, mu ne ko ndax mos ngaa dox ci suuf soo xam ne dafa ami dëkk? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo def? Mu ne ko tashammartu wattaqaytu, ma fagaru di xool fi may teg sama tànk. Nit ki noonu lay nekkee ci àddina, di góorgóorlu ci li ko Yàlla subhanahu wa taala digal, waaye di wattu boppam bu baax ci tere yi, di ko moytu, di ko sori. Loolu mooy at taqwa. Ñi nga xam ne nag toll nañ foofa, ñoom la ñuy tuddee almuttaquun. Mu ne inna almuttaqiina, ñooñee day, fii jannatin, ëllëg danañu dugg ci ay aljana yoo xam ne ay basaatiina qad iktasat riyaaduha min al ashjaari almultaffa wal anhaari almutadafiqa wal qusuuri almuxdiqa wal manazili almuzaxrafa. Dinañu dugg ci ay aljana yoo xam ne ay garab yu fat ak i dex yuy ball foofa, ak i château ak i palais yoo xam ne yu taaru la, ak i kër yu taaru lool. Muy aljana yooyee, foofa la leen Borom bi tabaraka wa taala di yóbbu, fi jannatin wa naim. Wa hada shaamilun li naimi alqalbi walruuxi walbadan. Waxul rek aljana yam sax, waaye dinañu dugg ay aljana ak i xéewal, ak i xéewal. Nee na ba ma xee fii xéewal nag, xéewal la goo xam ne dafay ëmb xéewali xol ak ruu ak wu yaram. Fii ci àddina yenn saa nga gis koo xam ne Borom bi tabaraka wa taala jox na ko alal, muy xéewalu alal, waaye jox ko xéewalu xol, bànneexi xol, bànneexi ruux, xéewal mu xéewalu ci ak ruwam ak xolam ak dal. Waaye aljana moom xéewal yépp la dajale, lépp loo xalaat ci bànneex, moo xam bànneexi yaram la wala ruu la wala xol ba la, nee na lépp la dajale. Moo tax mu ne faakihiina bima aataahum rabbuhum, ay mucjabiina bihi, mutamatticiina ala wajhi alfaraxi wassurur bima aataahum allahu min annaciimi alladi la yumkinu wasfuhu, wala taclamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati acyun. Faakihiina, ñuy xéewlu, di bànneexu, di yéemu, bima aataahum rabbuhum, ci la leen seen Boroom tabaraka wa taala defal foofa, di bànneexu, di yëg ak mbégte goo xam ne ci xéewal yi leen Yàlla subhanahu wa taala defal, ne kenn mënu koo melal. Xéewal yooyu kenn mënu koo melal. Ba tax na amul benn bakkan bu xam la ko Yàlla dencal foofu ci ay xéewal, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci aljana: fiha ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. La fa nekk bët musu koo gis, Nopp musu koo dégg, xol musu koo yëg. Bànneexi aljana xol musu koo yëg. Ba tax na dañ la koy niralal nii, di la ko melal ci mujarrad al wasf, waaye sa dëgg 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 bànneex ba fa mu toll ci ak yëg-yëg ak melokaan yooyu fa mu toll ci ay taar, tànk duggoo fa doo ko xam. Dañ la koy melal nii rek. Moo tax Ibn Abbas daan wax naan mbooleem luñ la wax ci aljana te ngay gis lu mel noonu ci àddina, tur yooyu am ci àddina, xamal ne tur wa rek lañ bokk. Buñ la nee aljana am na rummaan, àddina am rummaan, grenade, ñu ne la aljana am na nangam ci ay xéewal, àddina nga koy ngay gis tur yooya, lali aljana ak lali àddina, garabi aljana, garabi àddina, xamal ne tur wa rek lañ bokk. Waaye la nekk sa aljana ci mbir yooya yemul ak àddina nen. Moo tax kon mu ne wala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yun. Leen borom bi tabaraka wa taala dencal foofu amul kenn ku ko xam ci loo xam ne mbégtey xol la. Wa waqaahum adaab aljahim. Wa waqaahum rabbuhum, sa boroom wegal leen, musal leen ci li nga xam ne mooy mbugalum aljahim. Fa razaqahum almahbub wa najjaahum min almarhub lamma faalu ma ahabba Allah wa jaanabu ma yusxituhu wa yabaah. Mu ne sa boroom tabaraka wa taala wërsëgal leen seenu soppe, seenu mbégte, ñu gis fa seenu mbégte, waaye muccal leen ci lañ doon ragal muy sawara. Ba nga xamee ne ca àddina ñoom nekkoon nañ ci li Yàlla bëgg, bàyyi woon li Yàlla bañ, maanaam fay la rek. Aljazaau min jinsil amal. Yàlla subhanahu wa taala kenn ku nekk dalay fay solo sa jëf. Nga xamee ne ñoom ci àddina topp ñu woon seeni bànneex, waaye li Yàlla bëgg lañ doon xool, di bàyyi li Yàlla tere, Yàlla faye leen lool. Ba lépp loo xam ne xéewal la rek, Yàlla subhanahu wa taala defal leen ko foofa sa aljana. Donc ne misaal yooyu daan nañ ko gis ci àddina, muy xéewali àddina, waaye kenn mënu koo comparé xéewali àllaaxira. Ba tax na ki ñàkk bopp dëgg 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 mooy kiy jëndee xéewali aljana di ko jëndee àddina ak lu mënta am ci àddina. Te borom bi tabaraka wa taala wax ne xayrun wa abqa, muy àllaaxira moo gën fuuf te mooy lii des. Àddina du xayr du abqa, maanaam du li gën, waaye luy jeex la, du luy des ak lu fi Yàlla mën ci jox, dangay xëy bàyyi ko fi. Bu ñu nekkee ci xéewal yooya, ñu naan leen kulu washrabu hani'an bima kuntum taamaluun. Kulu washrabu ay mimma tashtahihi anfusukum min asnaafi almaakili walmashaaribi alladida. Kulu, lekk leen, washrabu, tey naan. De leen di lekk di naan ci lépp loo xam ne rek bëgg ngeen ko, seen bakkan namm ko, ci mboolem façon yi lekk yi ak naan yi yoo xam ne bakkan dana ko bëgg foofa mu nekk fa. Waaye hani'an ay mutahanni'ina bi tilka almaakili walmasharib ala wajhi alfaraxi walsururi walbahjati walxubur. Hani'an mooy loo xam ne luy jàll, luy rees la, looy bànneexu la ci boo koy lekk. Ndax fii ci àddina it saa yi nit ki Yàlla jox ko mu ne gàññ, waaye loolu du lu muy mën a jëfandikoo, mënu koo lekk wala mënu koo naan.
Du jàll, du lu muy bànneexoo. Foofa nag mboolem lu koy xéewal dañ la koy jox, naan la hani'an, nam na rees ak jàmm. Danga koy lekk di bànneex ak di ko naan di bànneex. Waaye loolu yi lépp nee na bi ma kuntum taamaluun, yéena ko jëfoon nag, ci la ngeen jëfoon nag. Ay niltum ma niltum bi sababi acmaalikum alxasana wa aqwaalikum almustaxsana. Li ngeen am fii yéena nga ko amee lay sabab ba seeni jëf, seeni jëf yu rafet, seen wax yu rafet ya ngeen nekkee woon ci àddina moo leen jural lii, moo leen jural lii, yéena ko liggéey. Romboon nañ ci ba mu waxee ci ñamu mbugal, innama tujzawna ma kuntum taamaluun. Lii ñu leen di fay mooy la ngeen jëfoon. Mu ñëwaat fii ci way ragal yi, ñu ragaloon Yàlla subhanahu wa taala, kulu washrabu hani'an bima kuntum taamaluun. Lekk leen di naan muy rees ci sababu la ngeen jëfoon. Kon mbir yi ci jëf la, du ñenn ñi niñ koy waxe an ku Yàlla yërëm daal rek yow yaay mucc. Yàlla daal moo ñu mën a yërëm rek, ñun suñuy jëf mënuñoo. Dëgg la ci benn wàll, maanaam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ci yéen ay jëfam mënuñu koo muccal. Ñu ne ko ba ci yow Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ba ci man, illa an yatagammadani llahu bi rahmati, lu dul Yàlla subhanahu wa taala muur maak yërmandeem. Kenn ci yéen ay jëfam kese kese kese, loolu lañ koy firi, maanaam ay jëfam kese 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 mënuñu koo muccal. Maanaam bu ko Yàlla toppoon, jaam bi ak càgganteem, ndax mën naa liggéey lu toll ni xéewale aljana yi, liggéeyal ko boppam wala lu ko muccal ci sawara, loolu mënta ne. Waaye nag ba léegi weddiwul jëf de, faawu jëf. Naan ndimbal na sa fekk loxol boroom. Fii laayaat yu bari dafay ñëw di saxal ne lii ñoo ngi leen ko fay ci seeni jëf. Kon contradiction amu ci, maanaam dañoo jëf, sonn, liggéey, waaye borom bi tabaraka wa taala ci ngëneelam ak xéewalam ak yërmandeem mottalil leen seen jëf yooya, ci fay leen fay yoo xam ne seen jëf sax yegg. Waaye nag ki toog moom jëfut dara, naan Yàlla rek ñu mën a yërëm, kooka mooy koo xam ne rek moom day ñëw ci texte yi jël lu ko neex bàyyi lu ko neex. Alxuraan ak sunna du noonu, da ngay dajale texte yi. Yonent bi sallallahu bu ne kenn si ñun ay jëfam mënuñu koo muccal, ba nga toog fee ne doo jëf, nooy def ak bima kuntum taamaluun yi ci Alxuraan? Kon faaw nga dajale texte yi. Nit ki dafay góorgóorlu, dafay jëf. Yonent bi sallallahu moom mi wax loolu, ndax dafa toogoon? Te pourtant moom moo doon jaamu borom bi tabaraka wa taala ba ay tànkam di fut, te moom la Yàlla jéggal lu jiitu si ay bàkkaaram ak lu mujj, ba sunu Aïcha radiyallahu taala anha daan ko wax loola, naan ko dangay def lii te yow la Yàlla jéggal say bàkkaar lu jiitu ak lu mujj. Naan ko afala akunu abdan shakura. Daan taxaw ay guddi di julli ba ay tànkam di futt, di jaamu Yàlla, di woor, di jihaar ci yoonam, te mooy yenente Yàlla subhanahu wa taala. Kon toogul. Nit ñu baax ñi, comme ni mu ñëwee insha allahu taala ci siyaq ayat yi, ñi la gënoon a ragal borom bi tabaraka wa taala, moom borom bi tabaraka wa taala ay nitam ñi ko gën a ragal ñoo gënoon a góorgóorlu ci di ko jaamu.
Amma koo xam ne dafa safaan ak loola, kooku dafa xamul Borom bi tabaraka wa taala, dafa nekk ci ak réer. Kon bima kuntum taamaluun. Muttaki'ina ala sururin masfuufa. Al-ittikaa'u huwa al-juluusu ala wajhi at-tamakkuni war-raaxati wal-istiqraar. Was-sururu hiya al-araa'ik al-muzayyana bi anwaa'i az-ziinati min al-libaasi al-faaxir wal-furush az-zaahiya. Borom bi tabaaraka wa taala ne ñoom muttaquun yooya di waa aljana, muttaki'iina, dañuy soonu, ala sururin masfuufa, ci ay lal, lal yoo xam ne yu taaru la, yu ñu sàppe la, yu taaru lool. Wa allaamatu Seydi rahimahullah ne al ittikaa mooy soonu, façon toogin la woo xam ne ki nekk ci xéewal, ca dëgg-dëgg ki nekk ci xéewal mooy defee noonu. Ki nekk ci ak dal, nekk ci ak noflaay, mooy soonu. Waaye ku nekkul ci xéewal, nekkoo ci ak dal, doo tala soonu. Ñoom nag waa aljana yi dañuy soonu ci lal yooya. Mu ne fii wa surur hiya al araik, li jublu ay araik mooy lal yoo xam dañuy am yu muy àndal yoo xam dañ ci, comme ni ngeen ko gisee ci àddina yenn saa ñu def ci ay sànk ak yooyu, mooy araik, arika. Ñu taaru lool, ànd ak ay yañuy lal ci kawam, rafet lool. Almuttaquun ci foofa la ñuy nekk. Mu ne wasafa Allahu surura bi annaha masfuufa liyadulla dalika ala kathratiha wa xusni tandimiha wa ijtimaaci ahliha wa sururihim bi xusni mucaasharatihim wa lutfi kalaami bacdihim li bacd. Lal yi ba mu ko melalee dane dañ leen a sàppe, masfuufa mooy yu ñu sàppe. Mu ne ngir mu wax la ne ay lal yu bari la, kon dañoo bari ba noppi, waaye ñoom waa aljana dañuy daje toog ci lal yooya, janoo, soonu janoo di waxtaan, bég lool. Dina ñëw insha Allahu taala ci jokkalante, dañuy jokkalante ci ay kàddu. Loolu bokk ci seeni xéewal. Mu ne fa lamma ijtamaca lahum min naciimi alqalbi walruuxi walbadan ma la yaxturu bilbaal wala yaduuru fi lxayaal min almaakili walmashaaribi alladida walmajalisi alxasana alaniqa, lam yabqa illa altamattuc binnisaai allati la yatimmu sururun bidunihim aw bidunihinna. Ne ba nga xamee ne Borom bi tabaraka wa taala dajaleel na leen mboolem luy xéewali xol ak ruu ak yaram, maanaam mboolem luy xéewal rek, ñoom Borom bi tabaraka wa taala defal na leen ko, loo xam ne kenn mënu koo xalaat ci ay lekk ki naan, ci fa mu gën a neexe ak na mu gën a rafetee. Mu ne dara manquewul, dara desul léegi lu dul bànneexu jigéen nga xam ne nee na mbégte it mënta mat te bokk ci. Fa dakara Allah anna lahum min al azwaaji akmala annisaai awsaafan wa xuluqan aw wa xalqan wa axlaaqan, wa lihada qaal: wa zawwajnaahum bi xuurin ciin, wa hunna annisaa allawaati qad jamacna min jamaali alsurati alzaahira wa bahaa'iha wa min alaxlaaqi alfaadila maa yujibu an yuxayyirna bi xusnihinna annaadirin wa yaslubna cuquula alcaalimin, wa takaadu alafidatu an tatiisha shawqan ilayhinna wa ragbatan fi wisaalihinna. Walciin xisaanu alacyun, Malixaatuha allati safa bayaaduha wa sawaaduha. Hada maana xuur ayn. Mu ne Borom bi tabaraka wa taala tudd fii ci seen soxna yooya ci biir aljana, ci bam ne wa zawwajnaahum bi xuurin ayn, ñu jox leen di soxna yoo xam ne ay xuur ayn lañ. Lan mooy xuurul ayn? Di ay jigéen ñoo xam ne ci wàllu melokaan ay na leen Borom bi tabaraka wa taala bindee ci ak taar ak jikko yu tedd yañu làmboo lañ ca dajale ci melokaani biti ak biir, mooy jamaali suura al-zahira, maanaam taari biti ci wàllu melokaan, waaye taari biir ci ay jikko yu tedd yu rafet. Nee na ay jigéen lañ ñoo xam ne dañuy jaaxleloo képp ku leen di xool, maanaam ku leen xool rek dangay daal di jaaxle ndax seenu taar. Mën nañoo yóbbu xelu waa àddina, maanaam ku leen gisoon ci àddina sa xel mën naa dem ndax taar, sa xol mën nga koo ñàkk ngir rek taar gi leen Borom bi tabaraka wa taala defal. Mu ne al ayn, buñ ko waxee ci làmmiñu arab, ayn xisaanul ayun, mooy ay jigéen ñoo xam ne seeni gët, gët yu taaru lañu yore, nga xam ne nee na per ba sa ñuul ci biir bët bi dafay ñuul kukk ci biir lu weex tàll, ba pare yaatu. Loolu mooy xuur ayn. Xuur ayn, seen bët ya dañuy yaatu, weex weex ba weex tàll la say ñuul ñuul kukk. Loolu bokk ci taaru jigéen. Borom bi tabaraka wa taala melale ko jigéeni aljana yi. Ñoom waa aljana mu jox leen di soxna yoo xam ne wa zawwajnaahum bi xuurin ayn. Yad'uuna fiha walladina aamanu wattaba'athum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatahum. Wa hada min tamaami naciimi ahli aljanna an alxaqa aw an alxaqa allahu bihim durriyatahum alladina ittabacuuhum bi imaan, ay alladina laxiquuhum bil imaan alsaadiri min aabaa'ihim, fa saarat addurriyatu taba'an lahum bil imaan. Wa min baabi awlaa ida tabi'athum durriyatuhum bi imaanihim alsaadir minhum anfusuhum, fa haa'ulaa'i almadkuruuna yulxiquhum Allah bimanazili aabaa'ihim fi ljanna wa in lam yablughuhaa jazaa'an li aabaa'ihim wa ziyaadatan fi thawaabihim. Wa ma'a dhaalika laa yunqisu Allahu al-aabaa'a min a'maalihim shay'an. Ne dafa bokk ci liy mottali seeni xéewal ñoom waa aljana. Walladina aamanu, ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, wattaba'athum durriyatuhum bi imaan, seenu njaboot fii ci àddina toppoon leen ci ak ngëm, maanaam ñoom dañoo gëm, seenu njaboot gëm, ànd ak ñoom ci ak ngëm. Ñooñu day alxaqna bihim durriyatahum, sa aljana Borom bi tabaraka wa taala da leen di boole foofu. Way jur wa bu duggee aljana, njaboot gi fekk ko fa. Way jur wa nga xam ne dafa gëmoon Yàlla subhanahu wa taala ak njabootam gëm ànd ak moom, bu duggee aljana njaboot gi dañ koy fekk si. Loolu mooy alxaqna bihim durriyatahum. Allaamatu Saidi ne lii dafa bokk ci liy mottali xéewal, ndax lu xéewal mat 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 ak lu ñu nekkoon ci bànneex bànneex, way jur wi bu nekkee aljana yëg ne ak njabootam ña nga sawara, xéewal ga des na. Kadalika njaboot gi buñ duggee aljana xam ne seeni way jur ña nga sawara, Xéewal ga des na. Loolu tax ñëw na ci xadiis shafaa, ay xale yoo xam ne dañoo dugg aljana, gisuñu seeni wayjur, ndeket seeni wayjur ña nga sawara. Ñu ñaan loolu Borom bi tabaraka wa taala ngir Yàlla génne seeni wayjur ci sawara, indi leen ci aljana. Loolu di ak ràmm, Yàlla defal leen loola, may leen ràmm googu, ñu ràmm seeni wayjur ci sawara, ñu fekk ci leen ci aljana. Kon loolu mooy mottali xéewal, ndax bu loolu amul woon xéewal gi des. Ñii it maanaam wayjur yi, bu fekkoon ñoom dañoo nekk aljana, seenu njaboot nekk sawara, seen xéewal des na. Waaye ngir mottali seenu xéewal, Borom bi tabaraka wa taala da leen di boole, da leen di booleeg seenu njaboot ca biir aljana. Waaye nag la leen ko may mooy ñu àndoon ci àddina ci ak ngëm, maanaam ñu bokkoon ñoom ñëpp gëm Borom bi tabaraka wa taala. Amma bu fekkee ne way jur wa moom dafa gëm, dafa tànn yoonu ngëm, waaye njaboot ga ñoom tànnuñu yoon woowa, mënulu leen dara, mënulu leen dara. Comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon, ñi ko gën a jege, ñi ko gën a jege, ndax woona Abbas ba mu ñëw ne ko: yaa Abbas amma rasulillah, xud min maali ma shi't fa wallahi la ugni anka min Allahi shay'a. Woo Safiya nga xam ne bàjjanam la, ammata rasulillah, xudi min maali ma shi'ti fa wallahi la ugni anki min Allahi shay'a. Bal ku ko gën a jege muy Fatima, mu ne ko: yaa Fatima binta Muhammad, nga bu ñu nee Fatima bint Muhammad la ñu wax, doomi Muhammad moo ko jur. Xudi min maali ma shi'ti fa wallahi la ugni anki min Allahi shay'a. Sama alal ci àddina lu la neex jëlal, yaa ko moom, waaye fa Yàlla mën a lu ma la fa dara. Maanaam ci kaw bu fekkee ne jaamoo Borom bi tabaraka wa taala fii ci àddina, gëmoo ko, toppoo ko, amul kenn ku la mënal dara fa Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag maanaam minimum bu fekkoon ne ñépp dañoo ànd ci ak ngëm, même bu ñu tolloowul ay daraja comme ni ko waxee fii, ëllëg Borom bi tabaraka wa taala mën na leen a boole ci biir aljana, même bu fekkoon njaboot ga tolluñu foofu ci jëf, seen waajur ñoo leen rawoon ci jëf, Yàlla dina leen boole. Moo tax mu ne fii al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala: fa haulaai almadkuruuna yulxiquhum allahu bi manazili aabaihim. Yàlla da leen di yeggale seeni darajay wayjur fil janna wa in lam yabluguha, même bu ñu tollul woon foofa ci ay jëf, jazaan li aabaihim wa ziyadatan fi thawaabihim. Loola Yàlla faye ko seen wayjur ya. Maanaam yenn saay wayjur dina jëfal doomam loo xam ne maanaam dina jëriñ doomam loo xam ne doom ja sax jëfu ko, te lii bokk na si. Kadalika bokk na sax la Yàlla nettali woon ci soot Kahf, xale yooyu nga xam ne bi Xadir yeggee foofa Muusa, miir ba di waaja daanu, Xadir tabaxaat ko ngir màndarga la woon pour xale yooyu bu ñu màggee la leen seen wayjur dencal foofa, mbànd ma nekkoon foofa ñu bañ a réer. Lan la ko wax ci ba mu koy firi loola? Wa kaana abuhuma saaliha, maanaam seen wayjur ku baax la woon, Yàlla fayee leen lool, seen wayjur ku baax la woon. Kon fii nii Borom bi tabaraka wa taala wax ni walladina amanu, ñi nga xam ne kon dañoo gëm, wattabaathum dhurriyatuhum bi iman, loolu moo si am solo, seenu njaboot topp leen ci ngëm googa, alxaqna bihim dhurriyatahum, way jur yooya dinañ leen toftalal seenu njaboot ñu fekki leen, Wa ma alatnaahum min amalihim min shay, te duñ leen wàññi ci seeni jëf dara. Maanaam li leen Yàlla di fayee du wàññeeku, du wàññeeku. Wa ma alatnaahum min amalihim min shay, kullu mri'in bima kasaba rahin. Walamma kaana rubbama tawahhama mutawahhimun anna ahla annar kadhalik yulhiqu Allahu bihim abnaa'ahum wa dhurriyyatahum, axbara annahu laysa xukmu daarayni xukman waaxidan, fa inna annaara daaru al-adl, wa min adlihi ta'ala an laa yu'adhiba ahadan illa bi damb. Wa lihada qaal kullu mri'in bima kasaba rahin, ay murtahan bi'amalihi, fala taziru waziratun wizra uxra, wala yaxmilu ala axadin aw yuxmalu ala axadin damba axad. Mu ne ba nga xamee ne bi Yàlla waxee ci waa aljana, mënees na see déggee safaan ba, muy ku dugg safara it Yàlla mën na laa booleeg sa njaboot yóbbu leen sawara. Mu ne déedéet, ndax sawara moom kërug maandu la, aljana kërug fadl la, maanaam ngëneel. Waxoon nañ ko sànq, boo defee tuuti Yàlla fay la lu bare bare bare, loolu ak ngëneel la. Sawara moom la nga jëf rek, loolu la Yàlla di fay, du la si yokkal dara. Wala yazlimu rabbuka ahada. Kadhalika yow wayjur, loo def yow la concerné, sa njaboot seen jëf ñoom la concerné. Moo tax mu ne kullu mri'in bima kasaba rahin, kenn ku si nekk, nit ku nekk la nga jëf yow yaa koy garanti, maanaam yow yaay fayu say jëf. Kenn du yanul kenn ay jëfam. Wayjur bu nekkee ci ak mbaax, doom ya safaanoo, ku si nekk yaay gàddu say jëf. Te saa nit laaj la lu mel noonu, ne la wayjur woo xam ne dafa génn àddina bàyyi njabootam fii, bàyyi leen alal wala yu mel noonu, njaboot gi def ci alal gi nangam ak nangam ak nangam, ndax Yàlla dina ko xisaab ci loolu? Mi ngi dépendre ci, mi ngi aju ci wayjur wa la mu fag woon ci alal ja ak la mu yaroon ak njabootam. Bu fekkee ragal na Yàlla kéem kàttanam ci alalam, defoon la sa war ba muy dund, yar ak njabootam fam leen war a yaree, ba génn àddina dem bàyyi leen ak alal jooju ñu doon ko, luñ ci def leneen ñoom la concerne. Ba mu deewee la alal jooju génn ci moom, lu ñuy tuddee moomee la, lu ñuy tuddee irth, ñoom ñoo ko doon. Bu ñu ko doonee léegi seen alal la. Moo tax sax nit ki dina toll ci feebar sax dañ naan ko amatul droit ci alalam lii ak lii ak lii, ndax alal ji nekkatul alal. Bu ko defee bu ñu doon ne alal jooju def sa lañ say def, ñoom la concerne. Bu fekkee nag way jur wa bam say toll alal jooja defu ci la sa waroon, li ko borom bi tabaraka wa taala digal, njaboot googu yarul leen fam leen waroon a yaree ba moo leen yar ci loola, ñu génn àddina, mu génn àddina, ñu wëy ci la leen seen waajur yaroon ci jëflanteeg alal, ñu continuer ci loola, lam fi bàyyi la rek moom moo ko jëmbatoon. Kon borom bi tabaraka wa taala du tooñ kenn. Kullu mri'in bima kasaba rahin. Mu ne wa amdadnaahum bi faakihatin wa laxmin mimma yashtahuun. Wa amdadnaahum ay amdadna ahla aljanna min fadlina alwaasi' wa rizqina alamiim bi faakihatin min alcinabi walrummaani waltuffaax wa asnaafi alfawaakihi alladida alzaa'idati ala ma bihi yataqawwatuun wa laxmin mimma yashtahuun min kulli ma talabuuhu washtahathu anfusuhum min laxmi altayri wa gayriha. Wa amdadnaahum, borom bi tabaraka wa taala di leen dolli, di leen jox, loolu mooy madad, di la dolli, di la dolli, di leen dollil Bi faakihatin, ci ay meññeef yoo xam ne nee na lu su mel ni raisin wala ay grenade wala ay pomme, mboolem meññeef yi aljana yi rek, luñ leen indil rek duñ sa yam, dañ leen di dolli saa su ne, di indi rek di indi. Wa laxmin, ci wàllu ndawal, moo xam ndawalu picc la wala bépp ndawal loo xam ne rek bakkan da koy bëgg, mimma yashtahuun, lépp loo xam ne dañ koy bëgg, saa su ne dañ leen koy indil ñoom waa aljana. Mu ne yatanaazacuuna fiha ka'san, ay taduuru kaasaatu alraxiiq walxamr calayhim wa yatacaatawnaha fima baynahum wa tatuufu calayhim alwildaan almuxalladuun bi akwaabin wa abaariq. Yatanaazacuun, ñuy jokkalante, fiha, ca aljana, ka'san, ay kaasi sàngara, ay taduuru, muy maanaam ñu leen di servir, muy wër seen biir, ñuy naan. Waaye nag sàngaray aljana lañu wax. Ci làmmiñu arab, saa suñu waxee kaas rek lañ ci jublu mooy sàngara. Saa suñu waxee kaas rek mooy kaas boo xam ne dafay fees ak sàngara. Waaye fii sàngaray aljana lañ ci jublu, te sàngaray aljana ak sàngaray àddina du benn. Sàngara la soo xam ne du amul benn lor, du mettiloo bopp, du feebarloo, du dofloo. Ndax Borom bi tabaraka wa taala wax na aljana am na ay dex, ay dexi ndox, ay dexi soow, ay dexi sàngara. Ñeenteel ba, lem, ay dexi lem. Fiha anhaaru min ma wa anhaarun min laban musaffa, wa anhaarun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, wa anhaar min xamrin laddatin lisharibin, wa anhaar min asalin musaffa. Lem ju set wicc, ay dexi lem yoo xam ne ay lem yu set wicc la, ak dexi sàngara soo xam ne ladda lisharibin, sàngara su neex la ci way ña koy naan, ak dexi soow moo xam ne du changé. Te fii si àddina soow boo ko tegee, yenn saa yi mu kii yàggee tuuti commencé, déedéet, lam yataghayyar ta'mu, ak dexi ndox. Léegi ñeenti ndox yooyu moo am ci aljana. Ñoom waa aljana dañuy jokkalante ay kaas yoo xam ne nee na ay kaas yi sàngara la. Laa laghwun fiha wala ta'thim, ca aljana laa laghwun fiha wala ta'thim, ay laysa fi ljannati kalaamu lagw, ay waxi caaxaan amu fa. Ba léegi muy tàqale diggante àddina ak aljana ak alaxira. Ndax wax nañ la sànq ci sàngaras àddina li mën a jural nit ki ci yóbbu xelam par exemple, ak mettil boppam, wala bu ko naanee ba noppi di wax lu kenn xamul. Aljana nag amul loolu, amul lagu. Lagu mooy nee na kalaam lagu, waxi, ndax aslan moom tàggoowul ak sagoom, bal sàngara soosu bànneex la. Bal aljana amul kalaam, amul waxi caaxaan, wala ta'thim, wala wax yoo xam ne bàkkaaru la. Wa huwa alladi la faidata fii, ay law, waxi caaxaan, wax yoo xam ne amul njëriñ. Wala ta'thim, wa huwa alladi fihi ithmun wa ma'siya, ak wax joo xam ne bàkkaar la ci boroom di jële, amul aljana. Wa ida intafa al amran thabata al amru thalith, mu ne ñaar yi bu ko Yàlla dàqee ne amul aljana, ñetteel bay sax, te mooy lan? Wa huwa anna kalaamahum fiha salaamun tayyibun tahir wa sirrun linnufus mufrixun lilqulub, yatacaasharuuna axsana cishra wa yatanaadamuuna atyaba almunaadama wala yasmacuuna min rabbihim illa ma yuqirru acyunahum wa yadullu ala ridaahu anhum wa mahabbatihi lahum.
Mu ne bu dàqee ñaar yi, ñetteel baay sax, te mooy lan? Seen wax waa aljana wax yu mucc ayib la, yu laab, wax yoo xam ne mbégte rek lay dugal ci xol, di bégloo xol yi, ñuy dund foofa ci biir aljana dundiin wu rafet, dëkkandoo bu neex, di waxtaan waxtaani guddi. Loolu mooy munaadama, maanaam toog say xarit ngeen di waxtaan. Wala yasmacuuna min rabbihim, te duñu dégg lu jógee ci seen boroom lu dul rek loo xam ne lu leen di dolli ak mbégte la, ak ngërëm la, waaye ak mbëggeel bu jógee ci seen boroom tabaraka wa taala, ñoom waa aljana. Wa yatuufu alayhim gilmaanun lahum, ay xadamun shabaab. Seen toogin yooya ñu toog di xéewlu, ay xale ñooy wër di leen servir ci xale yi aljana yi, xilmaan, xale yu taaru yoo xam ne ka annahum lu'lu'un maknuun min xusnihim wa bahaa'ihim, wa yaduruuna alayhim bilxidma wa qadaai ma yaxtaajuuna ilayh, wa hada yadullu ala kathrati naimihim wa saatihi wa kamali raxatihim. Xale yooyu nga xam ne ñooy wër seen biir di leen servir, maanaam duñ la xaar ci lenn loo soxla, loo soxla rek am na ñu taxaw temm ci loo soxla nu mu gën a gaawee ñu indil la ko. Ñoom seen jëmmi bopp ñu ànd ak taar goo xam ne ñu ngi mel ni ay lu'lu yu ñu, maanaam lu'lu gànjar la yoo xam ne dañ koo nëbb, nga xam ne ci taaram du ñëpp a koy gis. Xale yooya dañoo taaru lool, nekk seen biir saa su ne, lu ñu soxla ci ak xidma, maanaam ci ñu leen di servir, ñoom waa aljana. Bu ñu nekkee noonu ci xéewal yooya, comme liñ jiitaloon sànq, ña nga soonu jàkkarloo di waxtaan. Wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaaluun an umuri dunya wa axwaaliha, bay fàttaliku sax àddina. An sawaay, yaa ngi fàttaliku bis bu sàngam, nangam ak nangam. Ñuy fàttaliku, ñenn ñi ci ñoom jàkkaarloog ñeneen ña, yatasaaluun, ñuy laajtante: waa ana diw? Diw moom fu mu toll? Moom fan la féete? Yaa ngi fàttaliku nangam ak nangam. Yatasaaluun an umuri dunya. Qaalu, si la ñuy waxee ba naan, fi dikri bayaani alladi awsalahum ila ma hum fihi min alxubra wassurur, ci di tudd la leen yeggale fii, lan moo tax tey ñu yegg fii ak ñu am lii. Inna kunna qablu, ay fi daari dunya, fi ahlina mushfiqin, ay xaaifina wajilin, fa tarakna min xawfihi dunub wa aslaxna li dalika aluyub. Ndey bañ nekkee àddina, nekk ci sunu njaboot, dañ daan tiit, dañ daan ragal, dañ daan ragal Yàlla. Ragal googu ak tiit googu moo taxoon ñuy bàyyi lu bon, bàyyi loo xam ne waruñu, daanuñu ko def ngir ragal borom bi tabaraka wa taala. Ragal googu ñu ragaloon Yàlla moo ñu yeggale fii tey. Nekk ñu woon ñoo xam ne dañoo ñeme borom bi tabaraka wa taala, di songu ay tereem. Bu fekkoon loola tey duñu yegg fii. Waaye nee na li leen yeggale foofa mooy ragal gi ñu ragaloon Yàlla subhanahu wa taala, mushfiqin, shafaqa ak xawf ba ñu amee woon addina, te mooy lañu waxoon sànq, ñi gënoon a jege Yàlla subhanahu wa taala, gën ci ay jaamam, ñoo ko gën a ragal moom borom bi tam ci àddina. Maanaam am daanañu am xel mu dal ci àddina. Koo ci gis muy am xel mu dal rek, xam-xamam ci Yàlla subhanahu wa taala moo néew. Bu demee ba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo daan wax naan moom ci boppam: xatta ana wa ma adri ma yufaalu bi, man sax xawma fu ma jëm, xawma nu ma Yàlla di def.
Demee ba Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu mu daan wax naan même bu benn tànkam duggee aljana te beneen ba duggagul sax, moom muccagul, xamagul ci lan la jëm. Ñu nekkoon ci ragal borom bi tabaraka wa taala ci àddina ba ni ñi génne àddina, ba ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, bañ ko jamee, mu jiite nit ñi fajar, ñu jam ko, ñu jàpp ko, ñu yóbbu ko tëral, deret ji sànni, médecin bi ñëw xam ne kii maanaam ngir mu dund jafe na, ndax buñ ko joxee, même buñ ko joxee dara mu naan ko, day jaar ci kii ba génnaat. Am waa ju dugg si di ko tagg ngir dalal xelam, naan ko: "Yow Omar, yaa def nangam, yaa def nangam." Mu ne ko: "Noppil, wàcce leen ma ci suuf, teg sama lex bi ci suuf. Yaa wayla ummi lam talidni, aka neexoon sama ndey bañ maa jur." Ñooñu ñoo ragaloon Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ko: "Noppil sa tagg yi, doy na sëkk rek ma dem ci borom bi tabaraka wa taala, mu ne ma kafaaf laa alay, maanaam defoo fi lenn luñ lay fay, yow daal duñ la mbugal, defoo fi lenn luñ lay fay, maanaam daal duñ la mbugal." Allahu akbar. Ak ñooña lañu jiital ci yoonu borom bi tabaraka wa taala. Ñooñu ñoo xamoon borom bi tabaraka wa taala. Te ay jaamam yu baax yi nga xam ne ñooy dem aljana ëllëg, buñ demee aljana loolu la ñuy wax ne ñun day bañ sa tollo, bañ nekkee aljana, nekk sunu biiru njaboot, nekk ci àddina, dañ daan tiit. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Lan la leen jural? Fa manna Allahu alayna. Minna la, minna la. Ñoom sax gisuñu ne ñoom seen jëf la, waaye xéewalu borom bi la tabaraka wa taala ak yërmandeem. Fa manna Allahu alayna wa waqaana adab assamum, ay bilhidayati, manna Allahu alayna bilhidayati waltawfiq wa waqaana adab assamum, ay aladab alxaar alshadid xawu. Yàlla kay moo ñu xéewale. Lii xéewalu borom bi la tabaraka wa taala, moo ñu ko defal ci weg gim ñu wegal ak musal gim ñu musal li nga xam ne mooy mbugalum sawara, moo xam ne tàngooram foo ko natt weesu na fa, mooy assamum. Inna kunna min qablu nad'uuhu, ay an yaqiyana adab assamum wa yusilana ila an-na'im. Wa hada shamilun li du'aai al-ibadati wa du'aai al-mas'ala, ay lam nazal nataqarrabu ilayhi bi anwaa'i al-qurubat wa nad'uuhu fi saa'iri al-awqaat. Innahu huwa al-barru ar-rahim. Wa min birrihi bina wa rahmatihi iyyana anaalana ridaah wal janna wa waqaana saxatahu wannaar. Ne ñun dey, inna kunna, nekkoon nañ ci àddina, min qabl, lu jiitu lii, nad'uuhu, dañ ko daan ñaan moom Yàlla subhanahu wa taala. Lan lañ ko daan ñaan? Mooy mu musal ñu ci sawar, yeggal ñu ci ak xéewal. Te al-Allaama Saadi nee na fii ñaan fii lim fi firi ñaari façon ñaan yépp la. Daa am lu ñu tuddee du'aau al ibada ak du'aa al masala. Du'aa al masala mooy ngay ñaan Yàlla, tàllal ko si loxo di ko ñaan, ba du'aa al masala la, yaa ngi koy ñaan sa soxla. Du'aa al ibada mooy jaamu gi nga koy jaamu sax ñaan la. Saa soo taxawee di julli ñaan la, saa soo wooree yaa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci koor googu, saa soo ajee yaa ngi koy ñaan ci aj googa. Loolu mooy du'aa al ibada. Jaam yi nag ñaari façon ñaan yooyu yépp lañ nekkee woon. Ndax da ngay gis ci jaam yi ñoo xam ne moom du'aa al masala moom dañ ciy góorgóorlu, saa suñu jàqee moom tàllal loxo yi borom bi tabaraka wa taala di ko ñaan. Waaye du'aa al ibada muy jox ko àqam moom borom bi tabaraka wa taala ci jaamu gi, dañ ciy sàggan. Te si même si suratul Fatiha na iyyaka na'budu Wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla, yow kese lañuy jaamu, waaye bu ñuy sàkku ndimbal ci yow kese lañ koy sàkkoo. Kon dina baax nit ki dajale ñaari du'a yooyu, mooy du'a al mas'ala ak du'a al ibada. Jaam yi dañ ko daan dajale ci àddina. Ñu ne lii day dañ ko doon ñaan Yàlla subhanahu wa taala saa su ne, te moom Yàlla day moom mooy albar, moom mooy arrahim. Albar bokk ci ay turam, moom borom bi tabaraka wa taala di ku baax ki, maanaam mbaax boo xam ne foo ko natt weesu na fa. Turam wi di albar mooy arrahim, di yërëmaakoon, di yërmande goo xam ne si lay yërëme ñi ko gëm ëllëg yawmal qiyaama. Nee na si ñaari turam yi moom borom bi day moom albar mooy ku baax ki, mooy arrahim mooy yërëmaakoon moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon jaam yi lii lañu wax ne moo tax ñu yegg fii ñu yegg tey. Lii moo doon seen melokaan ci àddina. Ñu xamoon borom bi tabaraka wa taala mooy kan, daan góorgóorlu ci di ko jaamu seen kéem kàttan, waaye daan góorgóorlu ci ñaan, di ko ñaan. Danga siy déggee ne comme jaamu Yàlla yu baax yi ak yeneen tey, comme niñ ko junjee léegi, ànd ak ne ñu daan góorgóorlu lañ ci seen kéem kàttan ci jaamu borom bi tabaraka wa taala, waaye ñu ëppoon luñ daan ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Dañ daan ñaan ba gis ngeen keroog Badar bi yenente bi salaam tàllal ay yoxoom di ñaan Yàlla, di ñaan, di ñaan, di ñaan ba yére bam tegoon ci kawam wadd, muy continuer di ñaan. Abu Bakar ñëw fekk ko foofu naan ko kafaaka munashadatuka rabbak, maanaam doy na ñaan gi ngay ñaan sa borom, doy na, sa borom du la gàcceel tey. Noonu lañu meloon ci ñaan. Kon ñii ñoo xamoon borom bi tabaraka wa taala, moo taxit lañu fekk foofa muy allaaxira ak ay aljana moom borom bi tabaraka wa taala ak i xéewalam, Yàlla defal leen loola. Waaye jaam bi warul am li nga xam ne mooy xel mu dal ak li ñu tuddee naagu ba ëllëg yawmal qiyaama, waliyaadu billah, nga fekk safaan, waliyaadu billah. Ku bëgg a xam borom bi da ngay dellu ci téeréem bi, waaye da ngay dellu ci ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, nan la nekke woon ak nan la daan dundee ak i saabaam, ñoom ñi xam ñoo gën ci nit ñi, naka lañ nekkee woon fii ci àddina, nga xam ne ñooñ ñooy saadaatu al ibaad, ñooy ñi gën ci jaam yi, nga xam ne ñooñu kenn gën leen a xam borom bi tabaraka wa taala. Waaye di déglu ñoo xam ne maanaam dañ lay nax, boo bis boo ko defee yow yaa nax sa bopp, ndax Yàlla subhanahu wa taala wàcc na téeréem bi leeral ko, yónni ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko saxaabaam yi, leeral diine ji bam leer naññ. Kon bépp jullit la ko war rek mooy góorgóorlu xar tànk tubéyam ci jéem a xam leer googi, te bañ a yam rek ci naxaate yu bari yi. Ndax nit ñi tey maanaam dañoo nangul def benn effort ci seen diine, leen doy rek ñu jëlee ko ci ku nekk wala ñu dégg ci ku nekk, te borom bi tabaraka wa taala leeral téeram bi nañ, yónni ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam mu leeral lu leer nañ, saxaaba yi bàyyi ko fii. Nasal Allah azza wa jalla an yarzuqana aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa yu'idana min annar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Waffaqa allahu aljami'a lima yuhibbu wa yardah. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.